La boo xam ne ku koy jàng da nga am gudd fan, da nga am barke. Sëriñ Tuubaa ca Daarul Manaan ba mu ko bindee la ko joxoon Maam Thierno, Maam Thierno taxaw ak moom. Yaakaar naa ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci gudd fan, ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci, kenn ëpp ko ci barke. Ndax barke dañuy wax ne soxna ak ay doom mooy barke. Te fi mu ne nii mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, Maam Thierno nga ci mën a wax ne dese na fi mat ñetti doom wala ñeenti doom. Ñenn ñi amatuñ fi doom, ay sët lañ fi dese, ñenn ñi benn doom la ñu am. Waaye moom ba fi mu ne nii ak njabootam nga Daaru Muxti. Kon barke ci Maam Thierno la yem, gudd fan ci moom la yem. Ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp moo ci mujj. Sëñ Masamba keroog bi ko Sëñ Tuubaa di tudd, ñoom ñaar ñoo ànd. Kon xam nga ni moo ko mag, moo mag Maam Cheikh Anta. Sëñ Mandumbe tuuti la mage Maam Thierno ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp Maam Thierno jaale jële leen. Kon xasida la boo xam ne képp ku koy jàng da nga gudd fan, te bokk na ci xasida yi gën a gaawe maye ngërëmal Yàlla. Bari na ci kilifa yi Mbàkke Mbàkke yu ma xaw ma yu ndaw yi léegi, waaye mag ñi ñu ci bari boo leen mësaan gis ñu yor seen kurus, moom la ñuy wérd. Dañ ko wutaloon lim buñ koy wérd, ay 92, mu 92 mu doon mu dëppoo ak tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad, wala ñu koy lif 111 wala nangam. Mag ñu bari dañ ko daan def. Xasida gu mat a taxool, gu mat a taxool, gu baax, maanaam di ko yëkkati ci kaw it sa njaboot di ko dégg baax na, ndax noonu mu lay aare soo ko dee jàng ci kaw sa waa kër di ko dégg, noonu la leen di aare. Ginaar sax bu dëkkee ci sa kër, ginaar gi day aaru. Fi ne bu amoon muus muy teq.
Xoolal xasida yooyu noonu, xoolal xasida Jaalibatu Maraaxib bi. Sëñ Tuubaa nee na lim man ci nit ku dul man mënoo ko ci. Fi ne da ngay gis koo xam ne mës ta jaar daara, fecc la daan métier woo, baa muy football di baraaye, mën a fecc lool, mën a football lool, waaye bu tàmbalee jàng xasida Jaalibatu Maraaxib bi, lan moo ko ci dal? Wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Léegi xasida gi lee lay yar. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na xasida Jaalibatu Maraaxib lim man ci nit ku dul man mënoo ko ci. Day yar nit. Lu yéemee ngi ci moom Jaalibatu Maraaxib. Fi ne kër gum nekk boo amul kuy tux ko fa faatu kenn du la laaj dara. Jaalibatu Maraaxib xasida la goo xam ne bu nit nekkoon ci daaba ñu yóbbu ab néew, kenn xool ci pujum néeg bu Jaalibatu Maraaxib bi nekk, xoolaat ci néew bi ñu jégal ko. Xasidaa ngi noonu goo xam ne Sëñ Tuubaa, xam ngeen ne maqaamaat rijaal yi dafa tolloo ay dimension. Wax naa la léegi maqaam muy tudd katmul maqaamaat. Wax naa la ay maqaama yoo xam ne ñii ku ñuy wax Cheikh Ahmadul Badawi moo amee woon maqaama moomu, ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Abul Hasan Assachali ak Abul Abbas Almarsi. Dañoo amee woon maqaama yoo xam ne ñoom déggoo ak seen borom ci mépp mbir, moom biir ak bitti leen déggoo woon. Sëñ Tuubaa nee na nag maqaama yu góor Yàlla yooyu yëpp, Yàlla mi ngi ma ko taxañal ci ëllëf gu nëbb googu ci biir. Xat xutta lii bi alifil maxfiyi naylal maqaamaati al ula bi tayyi. Xasida la goo xam ne moom Jaalibatu Maraaxib am na ci awliyaullahi ñoo xam ne jiitu nañ barzaq lu toll ci 300 at. Wax nañ ne bu ndiir si waatoon jamono, Jaalibatu Maraaxib lañuy tarbiyewu. Xasida la goo xam ne Jaalibatu Maraaxib fi ne benn secret bu yéemee ngi ci, mooy day tax a bëgg Sëñ Tuubaa. Jaalibatu Maraaxib day tax a bëgg Sëñ Tuubaa lool fi mu toll nii. Waaw, Jaalibatu Maraaxib amaat na beneen mbir bu yéeme bu nekk Jaalibatu Maraaxib. Xam nga fi ne da ngay dégg nit ñu ne am na trace, maanaam am na suukar, dem ci hôpital bi ñu jël sa deret dugal ko ci laboratoire bi, xool ba xam am nga suukar wala amuloo suukar. Fi ne xasida Jaalibatu Maraaxib dañ ciy natte ba xam sëñ bi nangu na sa taalibe wala déet, murid saadix nga wala doonoo. Fi ne ku ne mën na koo seetal sa bopp. 40 tisbaar ak benn rek, tisbaar joo julli jàng benn Jaalibatu Maraaxib ba muy 40 tisbaar ak benn, balaa mat nga xam foo abonné, foo point, balaa mat rek nga xam dalay leer nañ sax, wala moom wér na moom.
Jëkk bi, ñaareel bi, xasida gu ñoo wax Yasurru, sëñ bi tënke ko yow ma mawlidi haza. Ku koy jàng, nee nañu ku tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay teg loxo di la xool di muñ ba nga koy pare. Waaw, kon ku ci sax nag di ko def miraaran, di ko def ay lim, daa dem ba xasida gi dan la togg ba sa jëmm mën a àttan jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga koy gis. Xasida gu ñuy wax midaad yi, dafa am benn tudd bu amoon te jigéen Ndar. Su ma juumul, dama ñëwoon doon wax sëñ bi waxtu pour nodd. Mu laaj ma moom Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr, yal na Yàlla gën a yokk fanam te yokk wéram.
Lu ma leen wax rek, maa ngi koy dagaan ci ñëpp ñu ñaanal ko. Mu ni mu laaj ma daan ma: "Moustapha, mokkal nga midaad yi?" Ma ne ko: "Déedéet, mokkalaguma ko de." Mu ne ma: "Góor-góorlul mokkal ko, ndax midaad yi ku ko mokkal doon xaritu Yàlla. Te defan naa Yàlla kenn la wax mooy xaritam, mooy Ibrahim xalilullah. Waaw, kon nag kuy mokkal xaside gi, Yàlla dana xaritoog yow, ndax suñu Borom dana la yéeg ca daraje xalilullahi." Beneen bi moo di waqaani xafizun qaahirun jalla maaniu jamia al ada wal xayru liil yowma taaiu. Xasida googu sëriñ baa ngi ko tënke wallahu yaasimukum min annaas wallahu.